Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen ziyaare ci weeru tedd bi, waaye ziyaar leen ci bis bu tedd bi, waaye ziyaar leen ci xew-xew bu tedd bi nga xam ne mooy feet jullit ñi, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi te di leen ziyaare, di ñaan suñu boroom yàgg def ñëpp yàgg koo fekke ci ñi ko Yàlla sédde ay ati at ci barkeeb Cheikhul Xadim. Di wax ne tey suñu yobbal dafa jëm ci leeral ci wàllum julli gi ñaari mbir, mooy ci wàllum ñi nga xam ne ñooy kër kër ci wàllum jur gi ñu war a tabaskee, di ci dajeek coono yoo xam ne amaana jëru ko woon, waaye leeral ci ñi nga xam ne ñoo yor jur gi di leen jëfandikoo ci nin leen war a lewetalee. Tey suñu yóbbal suñu diggante ak yéen ci loolu lay jëm. Ñu njëkk ci ñi nga xam ne ñooy kër kër yi ci wut lu nu tabaskee, di wax ne tabaski moom lu baax la ci ku ko Yàlla mën loo, ndax li Cheikh Abdul Ahad waxoon rek ci ne ki ko mën a am ci alali boppam, way laa mu mën koo am ci foo xam ne bu julli gi jàllee dana ko mën a fay, way laa mu mën ko am ci koo xam ne bu demee dana ko ci mën a jàppale te kooka du ci dajee ki coona, wa ilaa mu mën koo am ci lu benn fitna bu mu ci tegoo boo xam ne bis bi jàllee rek dana ci jànkonteeki ay coona. Ndax day loo xam ne moom waajtaay wi rek moo am solo, waaye bu egsee rek nga xam ne nag te lii jërul woon yenn coono yi danga ko ciy tegee, lu mel ne leb loo xam ne buñ jullee ba ca ngoon ga rek yow moom tabaski gi day jeex ci yow takk, ndax sa xel mépp day dem ci li nga leb. Kooku lu mel noonu nag jëru ko, dangay fexe ba liñ ci jànkonte ci coono buñ jullee ba ca ngoon ga muy doon ferte ci yow, ndax Yàlla moo seddale te yemalewut. Ak ñi nga xam ne dañ ci jël misaal bu ñu yoroon ci at mi 300 000, mën a jël 300 000 yëpp def ko ca te toog, nga xam ne kon bu suba sax lu dundee dana leen të. Ñooñu te mën naa bàyyi xel, kooku mën naa wut xar mu yem, ndugg ci ndugg mu yem di sa 200 000 ci 100 000 francs yi, bu ko defee bu tabaski jàllee dana mën a am lu mu dundeewaat ginnaawam. Ndax damay dégg sa nit ñi di ko wax naan ay xar dafa manqué, déedéet, nit ki mooy bëgg lu mu tollawut. Ndax yow boo yoree 100 000 francs bëgg xarum 150 000, kon xar manqué wut. Boo yoree 50 000 bëgg xarum 60 000, xar manqué wut. Ba ci 40 000 rek mënees na ci am lu mu jullee, ndax na ci tuut dara rek ak feet gi ak sagal waa këram, waaye bu mu ci bëgg a jànkonteeg ay coono yoo xam ne jëru ko. Ba tey ñu dikkaat ci ñi nga xam ne bu ñu rey xar mi ñenn ñi paaka bi ñu yor du ñaw genn ñaw gi ba li ñuy rey danañ ko mën a noppal, déedéet, dañuy xiit xiit ci baatam te yéen di leen inna la kataba ihsaanan. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax ba paaka bi ngay lewatale xar mi fexeel mu doon paaka bu ñaw boo xam ne boo tegee ci baat bi rek boo kiyee mu jëfandiku. Ba tey da ngay gis yi saa nit ñàdd xar ba noppi jël tànkam teg ci kaw xar mi, kooku mi ngi mbugal xar mi te xar mi deewagut, ndax tànkam boobu mu jàppan dis dafa dis gann ci moom. Loolu te mën nay bàyyi xel mooy li ngay lewatal fexeel ba wut ñoo la ko jàppal, amaana ngay teg sa tànk ci kawam, ndax boobaa yaa ngi koy mbugal ak beneen mbugal mi nga xam ne mi ngi koy waaj a fekk jiwaat mooy rey gi nga koy rey. Loolu nag mën naa bàyyi xel bu baax. Ak ñi nga xam ne dañuy defari xar, misaal kër goo xam ne juróomi xar war defar, xar yépp ñu ransale leen di rey di indi rey di indi, soppewuñ ko noonu, dañuy bëgg nga dugal leen ñoom ñëpp ci ruq di génne par benn di leen rey, ndax loolu la diine santaane. Ndax am na ci xare boo xam ne yéen saa salaam bi ñu daganalee ñëpp ñu rey leen, da leen nëbb ci ruq di yóbbu di rey di indi ci ay nit. Kon nag noonu la waree ci lépp, bépp mbir moo xam ne daal yaa ngi rey rek warut a jàkkaar ak moom, ndax moom boobaa fitna leen takk. Loolu nag mën na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu nag boo leen defaree ba noppi dafa am ay àq yu ci war. Li ci njëkk mooy yéen waa kër gi loo xam ne mën ngeen cee dund ci bis bi, ak loo xam ne na ci mën a saraxe, ak loo xam ne dangeen ko mën a denc ginnaaw buñ jullee ngeen mën cee jëfandiku. Waaye bu nekkee saraxe googu nag li ngeen yor bu doon kër gu def fukki nit ñu yor wenn xar.
Mu wér leen buñ saraxee loolu juru sarax ba di demee noonu la doon loo xam ne rek sarax ci li nga xam ne amul luñ jullee te mu bañ a doon lu ëpp loolu loo xam ne bu nopp dañuy loro. Xam nekk jox am na ci bëri nag moom kenn ku ne am xaram na ko xaaj ñetti xaaj, benn bi mu jox ko ñi amul luñ jullee, wi ci des mu jullee ko, waaye wi ci des mu denc ko di ci jëfandiku ci ginnaawam. Waaw, yooyu moom sopp nañ ko bu baax ci julli gi. Waaye ginnaaw loolu tamit bëggun koo xam ne day jël ndawal gi di ko jaay wa ilaa lenn lu bokk ci xar mi daal moo xam ci xar mi la bokk mu koy jaay, loolu moom des koy sip ci julli gi. Ilaa mu ci wax nit lebal ma nangam bu tabaski ga ci sama xar danaa la ci fay nangam. Ba tey loolu moom bokk na li nga xam ne dañ koy sib ci ndawalu xarum tabaski, bëgguñ ko ci jaay ba nga ci lebele ilaa nga ci faye bor. Déedéet, képp ku la yorloon bor, moo xam bor bi la yorloon dafa doon ndawal sax, sañoo ko fay ci xarum yàppum tabaski, dangay bàyyi ba yëpp jàll nga jëm ko fayal leneen jeneen ndawal lu bokkut ak xeetu ndawal googu, ndax dañ koy sib ci loolu. Dañ ko wax rek ba tey tamit der bi tamit sañoo koo jaay, waaw, sañ ko xam ne sañoo koo jaay. Bu nekkee ni gone yi def nag moom ñoom sañ nañ ko ndax ñàkk xam ngi leen ci dugal. Waaw, bu nekkee ki nga xam ne mooy aji tabaski moom sañ te jël der bi di ko jaay neen ngir mu am nañ ci sàkku. Kon daal yooyu mooy yi nga xam ne moom bëgguñ ko ci xarum tabaski, te bëgguñ ko ci tabaski, bëgguñ tamit ko ci daje yenn coono yi. Te sopp nañ ci képp koo mën tamit boo xëyee nga waar ba jan ba ay jàpp 10h30 ba 11h, waaw, waxtu woo rek ñu julli ba noppi, sopp nañ ko ci def koor gàtt ko tol noonu. Waaye di ñaanal ñëpp julli jàmm te ñaan suñu borom jéggal ñu suñu bakkaar ci barke bisu tëdd bii di yawm Arafa. Waaye di ñaanal tamit réew mi suñu borom def fay jàmm, di ñaan tamit suñu njiit yi fi ne suñu borom yàggal leen fi ba kenn ku ne li nga naalal liggéey suñu borom àggale ko. Waaye di wax tabaski gi noonu di bis bu tedd, di bis boo xam ne feetu jullit ñépp la ngir ñaari yoon, ngir suñu maam Ibrahima mag mi ak doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moo ci wujjee suñu borom. Di ñaan tamit ñëpp nañ ko ñaanaleel muy doomu jooju Ibrahima mu bokk ci sangal àjjana taxaw nañ jot ñoom. Naa si moo defoon dégg ak topp ak yéen ñu wax aleykum salaam wa rahmatullah.